Loolu dafay xaw a c'est invivable.
C'est que di nga sëy Sëy ci Sénégal, àdduna bi, sëyu Sénégal moo fi gën a metti. Dafa metti, surtout su fi sa jëkkër nekkul. Xam nga tey dañuy wax Europe, mais sa jëkkër mën na nekk Gambie gii, wala mu nekk Mauritanie, wala mu nekk ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jege ba nga nekk en ci këru famille. Li ma ci gën a metti mooy par exemple da ngay am sa magu jëkkër bu jigéen bu am jëkkëram bu nekk ci biir kër gi wala muy sëy feneen. Da nga ciy gis ay femmes yoo xam dañuy jël seen yére yi jëkkër indil ko sa jabaru frère bi nekk bitim réew pour mu koy fóot, comme li Ndella di wax. Gars yi takku ñu jabar ay jànq yu C'est vrai.
On a tout faire. Ni ko Ndella waxee.
Beneen bi mooy da ngay gis dégg ci yenn discours yenn góor yi: "Takkal naa sama yaay jabar." Jabar ji takkaloo ko sa yaay, sa bopp nga ko takkal. Su guddi jotee yaa ngi moomay fanaan, fanaanul ak sa yaay ah.
Warundoo.
C'est ça, yooyu day wane wala ñu war a bàyyi, wala mère bi naan: "Takkal naa sama doom jabar." Jabar da nga koy takkal sa bopp. Ba pare da nga koy occuper. Jabar waru maanaam warul sentir benn vide. Tukki nag dem wuti fii lañ ko fekk. Mais su tukki ba demee bay bëgg a lor doomu jàmbur. Lor.
Bàyyi ko mu dem.
Tukki mu am distance, mooy mariage distance bi ñuy wax naan amul mbëggeelu distance. Ba muy bëgg a lor ku jigéen ki wala muy bëgg a lor xale yi, man doom, xool leen doom ni mu garaaye. Nga jur sa doom, tudde ko sa papa wala nga tudde ko sa sëriñ wala nga tudde ko sa yaay, nga ñemee toog 5 ans, 6 ans, 7 ans ba 10 ans doo ko gis. Doomu jàmbur nga takk, mën nga dem sa yaay sax soo tukkee ay at sax, loolu sax problème la, distance yow ak sa yaay, distance yow ak sa papa. Waaye beneen doomu jàmbur nga jëlee ko ci beneen famille, indi ko sa biir kër, ama moom ay doom ba pare dem bàyyi ko fi.
Àq la.
Ba li ma ci gën a métti, da ngay dem yow nekk ci la la neex, te moom su defee benn erreur kenn du ko baal.
Tey mu dee.
Yet yi dal ko. Waaw, day taxawaalu, moom day taxawaalu na ba ëmb.
Te amaana sax tey nga jóg di dem dox say soxla, xëy na temps bi mayewu ko, wala woo sa jëkkër jotoo ko, benn Modou Gueye gis la fële. Dem woo sa jëkkër, sa jabar di taxawaalu rek la fi nekkee, foo tourné gis ko.
Nit ñi ñoo war a xam ne la woon dafa woon ni bu njëkkoon, comme niñ ko waxee, téléphone fixe amoon. Mais doo daaw am koy waxtaanal, soo waxtaanul ak sa goro, sa njëkk yi nga daan waxtaan, ñun daan nga am ñoo doon waxal. Léegi nag réseaux sociaux yi dafa ñëw. Jigéen ñi ngeen bàyyi fii jox leen ay téléphone, dañoo yor téléphone yu cher, ñi ngi ci WhatsApp bi, ñi ngi ci Snap bi, ñi ngi ci Facebook bi. Soo waxut ak ñoom, am na ñeneen ñuy wax ak ñoom. Ñeneen ñoon di wax ak ñoom seeni xarit lañu yu ñu xamanteel, ay nit yu invisible yoo xam yu ñu xamanteel, ñii ñi ngi ci dëkk bi, ñii ñi ngi feneen. Yow li nga waroon a occupé, soo ko occupé wul, ñeneen ñoo koy occupé. Te xam nga ñiineel dafa doy waar. Yow su fekkee yow doo wax ak sa jabar, weer wi dee soo ko war a yónnee dara, nga naan ko: "Yónnee naa sama yaay 100 000 francs, yaa moom 25 000, na la ko jox." Sa yaay teq 10 000 ya jox ko 15 000, ni ko kii mu xale bi di dund tout le temps loolu mu koy metti, amul kum ko waxal. Mu dugg ci Facebook bi, daj kamu, jot kamu, di waxtaan ak kamu. Ndaw si ma nga ci beneen dëkk. Xamul kamu, kamu xamu ko, mais ci Facebook lañ xamante, ñuy waxtaan, mu jékki-jékki daal di confier wu kamu. Ni ko: "Man sama jëkkër ma nga Gabon, waaw, chaque fin du mois 15 000 la may yónnee, fekk 25 000 la lay yónnee. Sa yaay teq 10 000 ya." Kamu di ko dëfal, kamu di ko dëfal, di ko dëfal. Su yàggee day nopp kamu.
Miineel day am.
Da koy nopp, parce que yow yu neex yi nga ko war a wax, yu neex conseil yi nga ko waroon a jox, yu neex yooyu nga ko waroon a wax, waxoo ko ko, kamu moo ko koy wax. Problème am ci boppam, kamu moo koy régler chaque jour. Su jaaxlee, kamu lay woo. Léegi nag kooku su gisantee kamu, làmba ji tas.
Maanaam.
Waaw, su gisantee kamu, demel ni Modou Lo ak Balla Gaye. Loolu mooy problème bi. C'est ça, bañuñu ko tukki dem wuti, mais nit ñi da ngay toll foo xam ne nga xam ne da ngaa yor doomi du am xarum yi ñu xew ñi, xarum tubaab biir moo jënd yeew ko si biir, du loolu di ko xont rek, c'est pas ça. Jigéen dafa soxla borom këram ci wetam, góor it dafa soxla jabaram ci wetam. Et puis man xawma la ñu koy waxati, dem bitim réew takk fa jabar naan damay bañ a moy, comme li ma wax sànq, damay bañ a moy, waaw, moo tax ma takk fa jabar. Mais kii nga bàyyi fii moom tam nit la, day bañ a moy. Léegi nu muy def?
Divorcé.
Su divorcé, ñu ne ko dafa bon. Et puis rax ci dolli li may faral di wax, su bëggee dindi, suñ bëggee ñaan baat, ñu ne ko doo fi tase. Maa la noboon, nobatuma la parce que gisutuma la.
Waaw, ñii di téye baatu jàmbur yi tam ko joxe.
Dañuy lànk du la may. Loolu nag député yi jigéen ñi nekk Assemblée nationale ñoo war a régler loolu. Jigéen ñi nekk ci biir dëkk bi bëgg a nobatuñu seen jëkkër yi parce que gisatuñu seen jëkkër yi, bëgg a ñaan baat, Ñu lànk. Jëkkër jaa ngay takk jabar di bànneexu. Ku jigéen ki mënul am jëkkër, mënta bànneexu. Pourquoi benn góor a téye baatam nekk fi kenn xamul.
Léegi nag li ngeen di wax nii dafay interpeller Oustaz Modou Fall. Donc ci kanam tuuti xam naa dinañ ko am.
Voilà.
Dugal élément bi.
Mais baat bi am na fu l'islam di toll. Parce que loolu tam il faut ñu xam ko.
Waaw, moo tax ma ne dinañ dem ci Oustaz
Am na fu islam di toll nag moom baat bi da koy arrêté nii ku ne dox nag.
Ak ñiy yónnee photo yeeg yooyu yëpp, lan la ci l'islam? Est-ce que sa jëkkër, parce que dañuy d'habitude dañuy naan sa jëkkër lu mu bëgg rek da nga ko war a defal.
Non, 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 non.
Yooyu dinañ ci aspect boobu dinañ ci.
Non, non, non.
Ah, mu ngi ci dëkk bi. Nga yónnee ay photo, ngeen di sëy mu neex.
Ngeen tas, mu jël say photo tas ko ci réew mi.
Jël say photo génne ko.
Léegi lu tax nga yónnee photo yow?
Man de moo tax loolu moom dañ ci ñëw. Dañ ci
Mais Yàlla daa def sax dama pata man ay photo nit jàpp ma.
Alors Modou.
Heureusement man maa dul takk jabar bu nekk à distance. Sama jabar day nekk ak man. Su ma mënul am loolu, du ma souffrir pour kenn. C'est une souffrance méttite la.
Te sëy dafa war a.
Kan ngay takkal? Takkalu ma jabar sama papa, takkalu ma jabar sama yaay. Sama jabar pour man la. Du ma takk jabar di toog un an di souffrir muy metti pour lan? Kan moo la teg coono boobu?
Famille bi.
Boo waxee ñu ne pour yokk xeet, yokk xeet lan?
Ah oui.
Yokk xeet après souffrir yow. Jur ay doom di daw nekk Europe 20 ans di liggéey di leen dundal. Yow ana sa dund yow? Bala ngaa xalaat sa jabar ji ngay dundal, xalaat doom yi ngay dundal, yow ana sa dund? Sa doom ndeyam moo gën sa ndey yow. Il faut ñuy waxante dëgg. Man du ma dund pour sama doom, du ma dund pour kenn. Sama bopp laay dundal ba pare. Sama papa ak sama yaay bu ñu pauvre du ma tax a jël gaal di reyante di pour dee. Jamais. Du ma ko def. Alaxira, est-ce que xam nga ni kenn xamul kenn? Man lu may bëgg ci àddina ndànk laa koy bëgg. Yàlla rek laa bëgg à fond ba mu jeex. Mais amul keneen ku may bëgg lu metti parce que da ngay day dem. Sa doom day dee, sa yaay day dee, sa papa day dee, sa jabar day dee. Bëgg leen ndànk. Du ma reyant, du ma sacrifier sama bopp pour ñoom. Immigration am 10 ans Europe, 5 ans, 15 ans di dundal benn famille. Ñoom ñoo la gën. Te saa yoo jàdd mu mën la dugal safara. Mais quelle souffrance! Pour lan?
Mais Modou, Modou, xëy na dëgg bëgg ci naag, xëy na xool tamit kenn du ko mën a contrôler wala kenn du dëgg la raison mu ngi fi, mais est-ce que xam nga yow li nga wax ne parce que nee nga mosoo bëgg, xam nga amoo, xam nga du looy calculer wala looy dee bu bëgg tuuti duggee rek calcul am na fa.
Tas daal.
En tout cas je suis très bien. Man ak ñi mel ni man, koo ci laaj mu ne la maa ngi dund dund bu neex bu sell. Parce que man xam naa ni tranquillement man li may dund nii neex na te Yàlla bu ma changé.
Macha Allah.
Parce que tout simplement Man li Yàlla wax dama ko teg ba gis ko.
yaa ngi ci gis sa bopp rek, alhamdulilah.
Mooy amul kenn koo xam ne jaral na ma may souffrir. Parce que àllaaxira encore une fois kenn xamu la.
Sa nijaay rek ngay
Kenn ay wax la rek, sa nijaay tal na boppam, yow tal nga sa bopp. Sa nijaay sax dañuy wax Wolof mooy def lu ñu wax
Ba tal boppam.
ci bopp sa bopp la.
lu lislaam wax rek, wolof am na lu mu tëj à côté pour contredire wala pour rafetal. Soo nee bu fen baaxul ñu ne fen buy defar rek moom moo gën. Boo waxee lii ñu ne lii, loo waxee lii.
Waa kon fu ñu jëlee kon waxu Yàlla bi muy wax ne suñuy waajur dañ leen a war a yor, dañ leen a war a tërbiyu, dañ leen a war a dimbali, dañ leen a war a taxawu ci nga mën ko.
Suñu Mais ba ci lan?
Non mais attends, kon problème day am.
D'accord, yooyu yëpp oustaz na ko leeral ci kanam.
Oustaz war naa leeral loolu.
Day leeral loolu yëpp.
Boo xaroo ni ndax ngir say waajur da ngay
Waxuñu waxu àllaaxira, waxu àddina fii la ñuy wax. Moodu, da nga war a xam ne waxuñu waxu àllaaxira. Gis nga àllaaxira kenn xamul li fa ne.
Dama ni la.
Ñun ku ci nekk suñu day tatone rek.
Dama ni la.
Ku nekk danaa lii fay am lii, waaye billaahi ba léegi kenn demagul ba ñëw ba ne lii fa am.
Tâtonné wul de. Bu doon tâtonné
Ñoo ngi wax nag li nga xam ne mu ngi ci alxuraan.
Léegi li ngay wax dafay interpeller, voilà, day interpeller comme ni ñuy waxee wax oustaz day interpeller aussi église catholique bi ndax ku nekk rek am nga pàcc ci émission bi.
Ci àddina fii nañ toppatoo suñuy waajur ci àddina fii.
C'est que kii li muy wax nii ci affaire waajur yi, Modou am na fu ma ànd ak moom.
Waaw.
Am na foo xam ne ànduma fa ak moom.
Waaw.
Côté waajur yi.
Vraiment.
Ñu ne Voilà, taxaw, soo amee tey jii, soo amee say waajur, ñu jur la te jur la fan la war a julle, toppatoo la fan la war a toppatooyee.
Foo àndul ak man ma war la ma wax la.
Soo demee ba nga màgg def ba nga mën, da nga leen a war a maanaam.
Kan moo wax le contraire? Dama ni la samay waajur bu ñu yorulee.
Jël relève bi.
Du ma jaral may risqué sama géej gi.
Non, waxuñu Mais non, pas risqué, pas risqué, non, pas dee pour ñoom. Maanaam non, ñoom tey jii fa ñu ni la ni ñu góorgóorloo.
Dafa am loo xam ne Sénégal
ni ñu góorgóorloo toppatoo la ba nga baax. Noonu dañu war, noonu nga war a toppatoo say waajur. Waa aj loolu ma loola, mais tamit waroo nangu tamit say waajur di la teg loo xam ni Yàlla tegulu ko.
Dëgg la.
Ma voilà, say waajur waruñu laa teg loo xam ne Yàlla tegu. Damay jël gaal gi pour def yow gaal gi, xam nga ne yow soo ci duggee mën ngaa dee. Nga ne dama koy jël pour tere samay waajur.
Vraiment.
Sa boobaa Lii moom côté boobu ànd naa ceeg moom.
Da ngaa xaru ji.
Mais tamit soo góorgóorloo ñafe ba nga xam ne Yàlla kii na la, war ngaa ñëw seetaat say waajur, toppatoo leen, mais lépp na ànd ak kii siraatal mustaqim.
Am na ñoo xam ne sax dañoo dem, seen waajur yi dañoo jaay seen i takkaay wala ñu jaay seen i kër, jox leen ñu dagg bii ñu dem.
Bien sûr. Ayca Fatou Kiné.
Ak fee bëri.
Naa ne prétexte la.
Prétexte la.
Dañ may dem pour sama waaju, prétexte la. Parce que ñëpp moom la ñuy wax. Man dama gëm ne nit pour mu décider dem, moom ci boppam moo nekkatul te gisul solution. Loolu moo tax ñuy jël risque dem. Léegi nag dem nga ba egg, nga ne nañ ma takkal jabar. D'accord naa, mais man bu fekkee ne wax kese la, wax dëgg rek la, man loolu ànduma ci.
Nañ ma takkal.
À une condition, mu leer la ne yow moment bi ngay takk, condition yi réunir na pour jabar ji ñëw.
War nga mën a ñëw.
War na mën a ñëw.
Wala moom mu mën a ñëw.
Wala moom mu mën a ñëw.
Waaw.
Man pour man, moment bi nga ne may leen ma jabar, toutes les conditions doivent être réunies pour moom mu ñëw wala yow nga ñëw. Su mënul nag, yow su fekkee ne d'accord, jigéen bi bu fekkee ne d'accord na xaar, bu doon def 100 ans, moom moo d'accord xaar.
Mais
Foofu laa jëm, fa laa jëm, loolu laay wax.
Da ngeen tënk dara, waxante ko. Ngeen joxante kàddu.
Circonstances yi changé.
Ngeen joxante kàddu, dem ba ci biir yëf yi changé.
Foofu ngor
War dugg.
Foofu
Yëf yi changé, mënatoo xaar. Te yow bi may dem, wax naa la, waxante nañ, échangé nañ ay kàddu, waxante kàddu gor, teg ko, tënk ko. Ñu dem ba ci biir.
Jikko yi ñàkk du Jikko de. Kii dem amul dara, jikkoom la mu wax dara taxawu ci. Moo nga dem ci géej tracé ca tefes gaayam, su vague gi ñëwee da koy effacé. Jikko yi ku ñàkk du jikko. Nit bala nga xam jikko mu dem ba
Ayca, ñu bàyyi mu yeggali.
Ba am.
Ba am, waaw.
Ayca Fatou Kiné.
Jikkoom génn.
Waaw, mais.